Wirdu di ko wirdu ba mu yàgg, ci la dajeek benn naaru gànnaar bu ñuy wax Sidi Abdullah Chérif Abdullah, mu jox ko wirdu Chadali, yor wirdu wa, sampoon daara ju mag nag ca Siin, di jàngaleel sëriñam ba muy Sëriñ Mansuur, mu di ko jàngaleel ca daaraam ja, yoral ko daaraam ja di ko fa jàngaleel dir bu yàgg yàgg. Mu dem ba samp kër nag. Ginnaaw bi mu demaatoon Jolof seeti ji ay nijaayam ca Ciise Afe, fa la ko Sëriñ Tuubaa romb. Wax nañ ne moom at mi sëriñ bi taxawalee yoonu murit, ci at moomu la dugg ci yoonu murit, maanaam bokk na ci mag ñi njëkk a dugg ci yoon wi. Sëriñ bi tukkeem boobu mu doon tukki di wër, nga xam ne ci déwéni Maam Mor Anta Sali, wër bi mu doon def di wër réew mi, nga xam ne ci la wootee yoon wi, ci la ko romb ca dëkk boobee di Afe. Wax nañu ne riir mi bari lool, mu fekk ko ci am néegum ñax muy bind kaamil, moom Sëñ Mafari. Waaye bi mu déggee riir mi, nee nañ dafa def nii baaraamam ci permis, xool xar-xar bi seen mbooloo ma, waaye seen na jëmm ju tedd mu yëg ci aw fas. Mu laaj leelan la, ñu ne ko kee de mooy Ahmadu Bamba mi dëkk Kajoor. Booba sëñ bi mi ngi dëkk Mbàkke Kajoor, da doon wër rek, waaye bu wëree ba kii day delluwaat Mbàkke Kajoor toog. Ñu ne ko mooy Ahmadu Bamba mi dëkk Kajoor. Mu ne moom lan mooy mbiram? Ñu ne ko moo ne moom day woote yoonu Yàlla. Mu ne yoon wee de ku ma ca gis loo amati nag ma ko yéene ab sarax, maanaam wane ne man egg naa ca Yàlla, du ma jug di toppaat keneen. Te effectivement nag eggoon na ca Yàlla booba, waaye booba daa xamul lan mooy mbirum Serigne Touba. Booba wax nañ ne sëriñ bi bi mu doxee guddi googu ba guddi jot, Afe la fanaan. Sëñ Mafari nag bi guddi jotee ci la ko Serigne Touba dindil kiiraange gi doxoon digganteem ak boroomam bépp, mu gis ko. Nga xam ne lim doon egg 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 ci Yàlla, am na mbalaanum kiiraay mu doxoon digganteem ak pays bu mag ba. Ci la ko sëñ bi ubbil ba mu gis ko. Ci guddi gi la rañaan laajte, ñu ne ko sëriñ bi nga doon wax mi ngi wàcc Afe mook aw nitam. Mu fekk ko fa ci guddi gi. Nee na da koo jub rek, sëriñ bi ne ko Mafari ñëw nga? Mu ne ko waaw ñëw naa kay. Nee na mu nuyu ko toog. Mu ne ma Mafari yaay jàmbaar, lépp lu sa borom mosa digle def nga ko, te lu mosa tere mosoo caa tegub tànk. Ànd ak loolu lépp boo wuy si wutoon alko yàgg koo àndal. Si Mafari nee na ma ne ko ndokk ba wuy si naa. Ca la jaayante ak moom, ànd ak moom. Mu laaj ko luy sa mbir, mu ne ko man maa ngi jógee Njëgéej, waaye dama fay seet si woon sama nijaay fii, mu di ma bindaloo ab kaamil, mu téye ma fi ngir ma bindal ko ab kaamil. Nee na sëriñ bi daal di koy ñaanal, jox ko ndigal mu toog eggale kaamil booba. Bam pare it dabiwaat ne sëriñ bi dab na ko Mbàkke Kajoor, waaye sëriñ bi jox ko ndigal mu delluwaat Siin Njaay yeggale daara ja di jàngale. Foofee la nekk nag ca Siin di jàngale, waaye di baagante di jóge Siin di ñëw di seet si sëriñ bi, ba ni ko sëriñ bi joxe ndigal mu dem sañcaat xayrawaan gam cosaanoo, mu sañcaat fa yor fa daara di fa jàngale ak di yare. Lii ñuy tudde tarbiya def na ko, waaye ci diir bu gàtt. Mi ngi ko defee ci ñibbisig sëriñ bi Mbàkke ba Tuuba. Waaye li sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor lépp taqowut ak sëñ bi Mbàkke Kajoor. Sëñ bee ko joxoon ndigal mu nekk Siin di jàngale, diggante bi mu nekkaat fi xayrawaan di jàngale. Bi sëriñ bi ñëwee Mbàkke nag, mu ñëw dafa yàgg bëggoon taqoog sëriñ bi, ndax gisoon na mag ña taqoog sëriñ bi, cër bi ñu am ci Yàlla ak melokaan yi ñu amee, ak it bu du dara rek cofeel gi mu am ci sëriñ bi moom. Wax nañu ne bokkoon na ak tarbiya, bokkoon na néegu tarbiya ak seexub sëriñ boobu ñuy tudde sëriñ Baba Fall Nduuf. Sëriñ Baba Fall Nduuf bokkoon ci waa Ndaat Fall te sañcoon dëkk bu ñuy wax Nduuf ca wetu Khombole, bokkoon nañ tarbiya ak sëñ Daam Abdourahman, bokkoon nañ tarbiya.
Xaritam la woon lool, jaxasoo woon nañ ba tuddante ay doom. Waaye diir bu gàtt sëñ bi yeewi ko, joxaat ko ndigal mu delluwaat yeggale daara ja di jàngale ak di yare. Ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, ci loolu la nekk ba ni sëriñ bi demee ci géej gi. Bi sëriñ bi demee ci géej gi mu doon boroom wilaaya bu mag a mag a mag. Lu bari ci ay dëkkandoom daan ko jox ay addiye yoo xam ne daa jëm ci sëriñ bi, mu di ko dugal ci géej gi muy dem ci sëriñ bi. Nga xam ne daawu ko jox ndaw, moom mooy dem ba ci ndox mi rek mu dugal ko fa, sëriñ bi jot ci. Ku bari woon ak wilaaya la moom, njëkk muy xam sëñ bi daa amoon ak wilaaya. Wilaayam googu moo taxoon mu ne mboolum sëñ bee ku ma ci gis loo am nag ma ko yéene ab sarax. Waaye nekk boobu xamul ne sëriñ bi laneen lay defale lu bokkut ak wilaaya, li mu yor moo ëpp ak wilaaya. Sëriñu xaadir bu mag la woon it, bu amoon baatin lool njëkk muy xamanteeg sëriñ bi. Waaye bi mu xamanteeg sëriñ bi léppam da koo réer, léppi démbam da koo réer. Bi sëriñ bi demee ci tukki bi da doon wër réew mi, ndax sëriñ bee ko joxoon ndigalu toog ca daara ja te gisatu ko, muy wër rek di dox, muy wëram boobu, wëram bu siiw boobu nga xam ne ci la demee Njaasaan, dem ci dëkk yu baree baree bari, toj lu yaatoo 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 yaatu ci Saalum, sëriñ su bari màbbu ànd ak moom topp ko. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi nag bañ yóbbu ko gànnaar, da ko fekk ci gànnaar. Waaye naka mu egg sëriñ bi wàññiwaat ko, ndax dafa mage, dafa mage te dundu gànnaar bi metti na lool. Sëriñ bi jox ko ndigal ne ko dama bëgg nga delluwaat, boo delloo nga dellu xayrawaan toog ca daara ja, te nga doxale seex sama digganteeg yow. Seex mooy maam Cheikh, maam Cheikh moo jur sama baay man mii di wax ak yow. Sëñ Tuubaa la ko tudde woon, maam Cheikh moo jiitu tukki géej gi. Moom laataa sëñ bi di dem ci géej gi la ko tudde woon. Laataa sëñ bi di dem ci géej gi sax dal na jàng. Mu ne ko nga doxale seex sama digganteeg yow, boo ma soxlaa nga yónni ko, bu ma la soxlaa dinaa ko wóolu. Léeg-léeg ndaw daal na jóge gànnaar ñëw woo ko ne ko kaay wuy sëñ bi. Bu demee mu ne ko boo demee neel sa baay nangam ak nangam. Sëriñ bi nekk ci loolu ba jóge gànnaar ñëw ci yéen Jolof. Wax na ne sëriñ bi mu egsee ci yéen Jolof tombeeg weeru koor, ñu séentu weer wi gis ko. Bañ ko séentoo ba gis ko, sëriñ bi dafa dugg ci jàkka ji, ñu julli gee ba sëlmal. Bi ñu sëlmalee, maanaam jullikaay bi rek laa bëgg a wax, bi ñu jullee ba sëlmal dafa gestu daan ne ana ma fari, mu ne ko labbayka, moom labbayka la daan wuyoo. Mu ne ko ma fari seenu weer mi ngi noonu, bismillah. Sëriñ bi def bi ñu séentoo weer bi ba gis ko, dafa dugg ci jullikaay bi ñu julli gee ba pare. Sëriñ bi daal di gestu daal ne ana ma fari, mu ne ko labbayka, mu ne ko seenu weer mi ngi noonu. Nee na ma dox ci kanam, waaye nee na booba it li topp ci sama ginnaaw ci ay xufaas, ay kaang ñu mokkal alxuraan diggante Sëñ Mbàkke Buso ak borom daaroo kaang yooyu, nee na indil na ma tiitaange xol. Nee na maa ngi wax ci sama xel ne naafile gii de yaakaaruma ne dinaa ci génn, waaye nee na ma julli ba julli googa jeex gaguma. Waaye bis bu yàlla sàkk rek ma ne boo demee tey lay gag, ba ni ma eggee naa si gaguma. Nga xam ne koor googa mu sëriñ bi day jiite gee rek, saa yu ñëwee day jiite gee, bu sëlmalee sëñ ma fari mooy naafila. Loolu nag ab cër la Sëriñ Tuubaa ko mu wóolu ci kanamu njabootam, loola ab cër bu kawe kawe la. Ci yéen Jolof googu nag nekk na fa ab diir rek, waaye yàggut, ndax sëñ bi da ko doon wormaal ngir li mu mage. Ñaare saa yu bëggee takkook sëñ bi, sëñ bi da koy digal mu delluwaat, waaye muy doxale maam Cheikh digganteem ak sëñ ma bànji ab jarbaatam, ndax sëñ ma bànji Xujja Balla mi ko jur ak sëñ ma fari ñoo bokk wenn waajur, Amar Mataara leen jur, moom jarbaatub sëñ ma fari la. Ñaare saa yu ko sëñ bi soxlaa maam Cheikh la daan jëfandikoo wala sëñ ma bànji, waaye moom sëñ bi daawul nangu muy taqoog moom lu bare bare ndax dafa mage woon. Ba ni sëñ bi ñëwee njaareem, waxoon na sëñ ma bànji ne ko dama bëggoon nga waxal ma sëñ bi, wax dëgg mënatumaa dëkk fu mu nekkul, maanaam mënatumaa nekk fu mu nekkul.
Bi sëñ Mabàññi ñëwee ne ko sama nijaay de nee na daa bëggoon nga jox ko ndigal mu ñëw njaareem féeteeg yow, ndax mënatut a nekk foo nekkul. Sëñ bi dana ko àkk saa noonu mu mel doo nga baax, bés naka tey fu ko soob mën na faa dëkk. Ab taalibe bu demee ba ab sëriñam egg ci xolam mënatu koo muñ, noona doo nga baax, nee ko am na ngërëmul fu ko soobati mën na faa dëkk. Mu nekk ci loolu nag. Damay wax nag ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp ko fonkoon nag, ñëpp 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 ñëpp. Sëñ Musaa nettali na sëñ Mor ne ko nekkoon nañ ci njaareem ci kër Cheikh Issa, ne ko Cheikh Issa daa defoon, daa doonoon seex bu amoon barke. Li ëpp ci seex si nga xam ne amuñ kër njaareem, buñ mosaana ñëw njaareem seet si sëñ bi, kër Cheikh Issa dañu dal. Sëñ ma fari nag bu mosaana ñëw njaareem daan na dal kër sëñ Afe, daan na dal kër Cheikh Moustapha, daan na dal kër Cheikh Issa. Waaye kër Cheikh Issa mel na ne daaw fa dal daluk fanaan, da daan dal kër sëñ Afe lu ci bari. Bu suba jotee Cheikh Issa moo daan yónnee ñu woo ko pour mu jox ko ndékki. Dana am na benn bis ñu nekk fa Cheikh Issa defar ndékki, ñu ndékki ba pare, nee na ñuy waxtaane Ndar, ne moo ne de xanaa fii ñu toog nii ku jëmoon Ndar nii la war a jublu, kenn ku ne ne nii la war a jublu. Nee na Cheikh Issa daan ne nañ ko laaj Mafari, ñu laaj ko Mafari ne ko Mafari fu Ndar jublu, nee na mu joxoñ ne Ndar a nga ne, ndax maa ngi nii jàkkaarloog jigéen ñi ca marché ba seen leget yi di fenq. Waaye man damay wax ne li gën a rëy martaba ci moom mooy li ko Sëñ Basiru seedeel ci Minanu Baaxil Xadim. Sëñ Basiru bi muy nett di Bukunta Njaasaan dane xaka alayya Mafari Njaay ahadul muridina al muhibbina zawid diin, ahadul muridina al muhibbina zawid diin. Moom ñi ko xam ñëpp liñ koy bàkkee muy bëgg sëriñ bi, moom ak bëgguk sëriñ bi moom daa eggoon foo xam ne jéggi na dayoo. Ku amoon doole la it nag, amoon doole ba egg ci lool. Baay Alaaji Njaay baayam moo nekkoon généralu sëñ Mafari, moo jiite woon daara tarbiya yi. Nee na ma sëñ Mafari lim yoroon ci ay daara ak ay taalube, njëlbeenu yoon wi amul ku ko ëpp mbooloo, amul kenn, ndax mboolem njëgeej ba jëm njàmbur ñëpp ci moom lañ jokkoon. Taalibe yooyu nag ci mujjam da koo séddale waa kër sëñ Tuubaa yi, maanaam da leen a séddale taalibe yi. Ba ñi ma ci mujjoon a xam sax mooy bi sëñ kii sëñ Modou Baara xawma bi muy sanc jumaada, sëñ Abdou Aziz Baara bi muy sanc jumaada joxoon na ko ci ay taalibe, ndax ay taalibe ñi ci ëpp ay borom yu métier lañ woon. Baye Laaji nee na ma joxoon na maam Cheikh Anta 15 daara yoo xam ne dañoo ànd ak seeni taalibe, maanaam donga yaa nga ca, mu jébbal ko maam Cheikh Anta. 15 daara yoo xam ne donga yaa ngi ci biir daara yi di bay ak a jàng, mu jébbal ko ko. Maanaam nit la koo xam ne nag moom ñi ko xam ñëpp dañuy wax ne daanaka lépp luy xaw a nuroog àddina daal mel na ne da ko taxutoon a jublu. Moo tax lam doon bari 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 ay taalibe, day def ne ñaari kilifa gu ko abbu ak taalibe da ko koy far jox, da ko koy far jox. Wax nañ ne sëñ Masamba mii doon na tukki ba jaar njëgëj fanaan fa moom, mu tombee nag ndox ma xawoon a manqué, marwa metti lool. Wax nañ ne ba am kenn ca taalibe yi ku fa wàññeeku ca marwa, nga xam ne looloo tax mu tuxoo njëge jóge fa dem Saalum, dem ci dëkk bi ñuy wax Barangarang. Xam ne ngir gaaflu rek seet si gi ko sëñ Masamba seet si wàcc ci moom ba noppi jéye ju toll noonu am ca. Waaye daal ci tënk bu gàtt ci moom rek, boroom xam-xam la woon, xaafisul Qur'aan la woon, jaamukatub Yàlla la woon. Loolu daal la siiwee moom. Yàlla yi def kiimtaan ci ak dundam, ndax mook Cheikh Moustapha ñoo fi jógee ndoo, ñoo bokk at muñ fi jógee ci ati tubaab yi, waaye bu dee ci ati wolof yi mel na ne moo ko jiitu ci atum wolof mi, waaye ci ati tubaab yi moom ñoo ko tolloo ñoom ñaar. 46 la bu ma ñu mën xuma 45 moom lañ fi jóge. Doonoon ko gudd fan lool, waaye ko njabootuk sëriñ bi fonkoon. Sëñ Mor nee na ma doomam ji ñuy wax sëñ Abdou Sëñ Daam Abdourahman la ko tudde. Sëñ Daam Abdourahman yi tudde na ko doom, waaye daa dundut. Waaw, daa dundut. Sëñ Daam Abdourahman tudde na ko, waaye daa dundut. Ñoom ñaar nag dañoo bokkoon daara ca tërbiye ak Tuubaa gu njëkk ga, dañoo bokkoon daara ñoom ñaar. Moo tax ñu amoon ak kóllëre lool. Amoon na it ak kóllëre ak borom daaru lool sax. Wax nañ ne borom daaru daan na def ñaare saa yu ñëwee njaareem buy dëpp dana jàdd fi moom siyaare ko soog a jàll. Moom itam daanaka ñu amoon ay relation daal la ak waa kër sëñ bi. Waaye njabootu sëñ bi nag, ki ko ci gënoon a bëgg, gën ko cee fonk moom mooy Cheikh Moustapha ak sëñ Basiru. Waaw, diggante Cheikh Moustapha ak sëñ Basiru daal mel na ne amoon nañ ak cofeel ci moom lool ak fonkeel. Waaw, sëñ Basiru it ku taxoo woon ak moom la, daan jaar fi moom lu baree bari, rawatina bi muy dëkk dëkkam bi ñuy tudde Kër Mafari. Ñaare saa yu jëmee njaareem dafay jaar siyaar ko, fonkoon ko lool it nag. Mu doonoon it waliwu Yàlla may kurus it nag, kurus moom mbirim kurus. Ndax xëy na loolu sax mooy li ma doon junj ci njëlbeenu waxtaan wi. Looloo taxoon laata muy gis sëñ bi mu jàppoon ne eggoon na ci Yàlla, ngir cër boobu mu amoon ci Yàlla, rawatina cëru wilaayatu boobu mu amoon ci lu jëm ci wàllum kurus ak wàllum ñaan. Xam naa daal tënk bi buñ ko tënkee foofu rek, loolu moom mën naa doy sëkk ab tënk pour xam la mooy kan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, xam naa xissa boobu may junj ci li Sëñ Basiiru di wax ci Minanu Baaxil Xadim. Xëy na am mbokk bëgg ma leeralaale ko ci wax ji. Waxoon naa la ci njëlbeen gi ne la moom ab xaadir la woon njëkk muy dajeek sëriñ bi. Ci la wóllërante woon nag ak mam bu kilifay xaadir yëpp a ko xamoon it nag, ñëpp a ko fonkoon ndax wàlli wu mag la woon ci seen biir. Xam nga Sëñ Tuubaa daa ëpp ak wilaayatu moom. Li ëpp ci mag ñi bañu ñëwit am nañ ay cëri Yàlla ca fa ñu nekkoon. Kóllëre googu mu seqoon ak maam bu nag, Sidi Mohamed Kunta maam bu, moo taxoon mu demoon Njaasaan doon ko seeti. Ni ko Sëñ Basiru nettalee, Sëñ Basiru nee na daa ñëw mel ne maam bu dafa xat daal, ndax daa toog mbooloo wër ko. Nee na bi mu féexee nag, fa lamma faraxa la wax, ba mu féexee nee na ñu toog di waxtaan, maam bu laaj ko: yow fi mu ne nii kan mooy sa sëriñ? Nee na mu wax ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mooy sama sëriñ. Nee na maam bu daal di koy laajaat sax, daan na ko mooy mi ñu jàpp, mooy mi tubaab bi génne réew mi. Nee na ma ne ko waaw, moom la. Nee na mu ne kaay ma nettali la ci moom mbir. Ne ko seen sëriñ boobu day jàpp giñ ko jàpp nii mbirum saahir rek la, waaye mbirum baatin mi ni mu demee laa lay wax. Te maam bu ku ko xam-xam cër ba mu am ci sunu borom. Ne ko sunu borom day ca péeyub góor Yàlla ya la am lu muy jaay ca garaatam yu kawe ya, garaat boo xam ne day jaay. Nee na booba góor Yàlla yépp a ngi teew, waaye Cheikh Ahmadou Bamba mii rek moo jóg taxaw jënd ko. Daane ko waaye boromam xamal na ko ne ko njëg gi balaa yi gën a metti lay doon, tiis yi gën a metti lay doon. Waaye nee na mu nangu ne jënd na ko. Mu ne ko waaye maa ngi lay xamal nag ne jënd googee mu ko jënd moo waral mu tàbbi ci loxo tubaab yi bañ génne ko réew mi, mu war a dem dundu balaa yooyu. Daane ko waaye na ngeen dalal xel te xam ne mi ngi ñëw. Daane ko bu ñëwee nag yii ma lay bëgg a wax ci loxoom la ko Yàlla di teg. Dana doon jant bu tiim ñëpp, waaye li ñuy wax teraanga ci ay taalibeem la ko Yàlla di jox. Daane ko te itam ñëpp danañ ko nangul, ñu ñuul ñi ñu weex ñi. Daane ko rawatina nag réew mii, rawatina réew mii. Maam bu daal di cay dolli wax ne ko ba moo tax sax jéemuma xëccoog moom ëpp cër ci réew mi. Maam bu ku ko miin da nga xam ne côté Mali la ëppoon ay taalibe, maanaam génn réew mi daal. Ne ko moo tax man ma génn réew mi doxal sama mission faneen. Nga xam ne Sëñ Basiru nii la ko nettalee ci Minanul Baaxil Xadim, ne maam bu moo ko nettali Sëñ Mafari. Waaye Sëñ Basiru bi mu koy nettali dafa wax ne ki ma nettali mooy Mafari Njaay mi nga xam ne kenn la ciy taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo jeex tàkk ci bëgg Sëñ Tuubaa, ba noppi doon nit koo xam ne dafa jeex tàkk ci diine, ab jaamukatu Yàlla la woon.
Waaw, loolu de sikkuwut. Mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yi daal, ñëm bokkaloon nekk ci Sëñ Tuubaa, ñuy ay seex wala ay doom, ñetti seede lañ am ci moom. Muy nitu Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku bëgg Sëñ Tuubaa la woon. Maanaam moom garaatu bëgg Sëñ Tuubaa moom la ko ñëpp nawe. Moom waxuma ay kii, waaye bëgg gi daal moom wax nañ ne bi muy bëgg a wuy ji boroomam, te doomam ji mu tudde woon Maam Cerno amoon kër fii ci Mbàkke, indi woon ko fi boobu fekk Sëñ Mafari mage na lool, mu jële ko ca tool yi indi ko ci këram, muy Maam Cerno Astu. Wax na ne dafa dajale njaboot gi ba ñëpp teew, mu ne leen maa ngi bëgg a fekk ji sama sang ba Serigne Touba, waaye dama leen a bëgg a dénk sama ginnaaw. Dama bëgg jamono lu àddina soppeeku soppeeku soppeeku, kër Sëñ Touba bu fi ak garab desee na ngeen ca toog. Sama dénkaan ak yéen du ñaar du ñett, li may dénkaane leen rek la. Lu jamono soppeeku soppeeku, kër Sëñ Touba bu fa ak garab desee na ngeen fa toog. Waxuma la ak nag ñu naan kii dereetu Sëñ Touba la, bu leen ko fi wan ginnaaw mukk di dem di toppi keneen. Kër Sëñ Touba bu fa ak garab desee na ngeen fa toog. Moo tax sëñ bi sama waajur tey nga xam ne mooy ab xalifaam, yàlla na fi yàgg lool te wér. Doom jum am day dëkkal loolu ci sa am nopp, rawatina boo toolee ci jàng ngir bañ dara këf la, wala mu yaakaar ne xëy na man ngaa gëstu ba dem nekk ci leneen, dugg ci leneen. Lam lay yabe moom, rawatina ko tàggu jëm bitim réew di jàngi, lam lay yabe mooy sa dénkaanu maam boobu. Sëñ Mafari nee na lu jamono soppeeku soppeeku, kër Sëñ Tuubaa bu fi ak garab dese nañ ci toog. Moom bëggug Sëñ Tuubaa moom ak wóolu ko moom baneen affaire la ci moom. Waaw kay sëriñ bi, xam nga day ak jotaay bi tey day jotaayu Xurratul Ayni te di liggéey bu am solo bu may bañ ñu génn ko. Moo tax yaatulu ma ci Sëñ Mafari, waaye Sëñ Mafari day Yàlla daa dogal ñim doon wax ñi ëpp ci ñoom dañoo bindut, waaye kiimtaan la ci sëñ bi moom. Waaw, damay bañ di guddal ci moom nag, moom mu mel ne ab jotaayam la, loolu lay bañ. Jotaay bi day jotaayu Xurratul Ayni boo xam ne dama bëgg rek ñu dellusiwaat ci liggéeyu Xurratul Ayni te yaatal leen ñoom itam ñu ñëw tontu ci laaj yi. Waaw, damay bañ rek di wëlbatiwaat jotaay bi, waaye noonu ko sëñ Basiiru tuddee ni ko sëñ Lamine Jóob Dagana tudde, noonu la ko magam yam àndaloon, taalibeem yu mag yooyee, lam leen doon wax ci digganteem ak sëñ Tuubaa, rawatina lu jëm ci yu mel noonu. Loolu moom dane xas, dane gadd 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 ba kenn mënu koo lim. Waaw, sama yaay mii de nga xam ne ab taawam moo ko yar, taawam sëñ Mafari ko yar, moom daanaka kër gi bokk na ci ñi gën a maîtriser sëñ Mafari, ndax moom wax nañ ne ci ak ndawam loolu rek ko yitteeloon sëñ Mafari. Nga xam ne taawam sëñ Mafari ko daan nettali ne ko samaam nee na nangam ak nangam, samaam nee na nangam ak nangam, ba ñun ñii sax di gëstu ci xam-xam li ëpp ci sëñ Mafari ñaari ci moom lañ koy jëlee. Leen li daan nañ ko jëlee ci ay doomi sëñ Mafari ku mel ne sëñ Mamor, man di ëpp ci kii sëñ Mamor la daan jëlee, waaye ñu bari ci askan wi moom ci moom la ñuy jëlee, ndax daa taqoo woon ak taawub sëñ Mafari. Ñu def ko ab sët ci biir, ndax moom sëñ Mafari jur maamam, ki jur yaayam sëñ Mafari ko jur. Waaye buñ duggoon rek ci ay nettaleem ci sëñ Tuubaa, maanaam sëñ Mafari boo xamee tuuti ay nettaleem ci sëñ Tuubaa, la ngay njëkk a def rek maanaam mooy bëgg sëñ Tuubaa, moom bëgg sëñ Tuubaa.